Sëriñ si, du doon homme d'affaires yi, du doon nangam, maanaam jëmmi population sénégalais ñoo mel noonu.
Askan
Gis nga nit doo ko lebal teraanga jum la mënta fay. Gis nga nit boo ko lebalee teraanga jum la mënta fay, ak mbaadoo la la koy fayee. Maanaam politicien kenn du ko gëm, kenn du ko gëm. Gëm mu patuus ne lu mu def rek baax. Dafa rafet, dafa boo, dafa mën a wax, dafa def lii, dafa naa, dafa naa.
Ñuy toppi politicien
Parce que lii ñu am nii ci Sénégal nii, ñu bari jàpp nañ ne c'est la première fois. C'est pas la première fois. Président Abdoulaye Wade tolloon na fi noo xam ne kenn mënu koo xam ne année 94 jëm kaw. Tolloon na fi noonu ñoo xam ne maanaam seetaan photom rek, buñ ko mosaan gis dessin rek, maanaam dañu xaw a tàggoog seen sago. Maanaam sénégalais moo war a bàyyi jël politicien di ko gëm. Politicien da nga koy teg ci àndam. Bu waxee lu du dëgg, nga ne nga leeral ko ne ko lii du dëgg.
Waaw.
Bu sàccee ñu sanctionné ko sanction yu sévère. Loolu mooy dëgg. Waaye sénégalais ñoom looy jël di la ajal. Boo gisee ministère yi di sàcc, xam la ma tax ñuy sàcc? Sénégalais moo amul jom yi dem góorgóorlu jël boppam, liggéeyal boppam. Dañ lay fal ministre mu ñëw fees dell sa bunt bi. Bu ko defee ministre bi day yëg boppam, day yëg boppam, day yëg boppam ci ne léegi nguur la yor.
Bu ñu falee ministre sax dañuy ñëw civilé, dañuy ñëw civilé.
Nit ñuy civilé di coow muy maye di séddale.
Waaw. Waaw, waaw.
Maye googu nag mu maanaam day jéggi sa salaire,
Moo lay dugal.
Waaw.
moo la yóbbu ci sàcc. Maanaam société sénégalaise ñoo war a bàyyi di yëkk xaartu màggal di yëkkati maanaam ab politicien ba àgg ci di ko tëg ci ngëm-ngëm.
Mais nag tax sëñ
Politicien yaa moom sa alal, mu ñëw ne la dénk ma, dénk ma rek jar na ci nga dénk ko sa bakkan wala nga di ko gëm ba gëm mu patuus. Non non, bu la woowee ci manifestation boo xam ne gëstuwoo gis doomam, gëstuwoo gis ko, wala buy ñëw ci ay véhicule lay dugg ànd ak 50 garde corps, yow kan moo lay garde? C'est du n'importe quoi.
Am na solo.
Réew maanaam jëmmi société ba ñoo koy defar.
Waaw, fi gis nga li muy wax noonu ci population bi, mais politiciens yi dañ ci am part de responsabilité de.
Macha Allah, am na solo. Waaw. Ah.
Man gisuma ne sax sëñ bi population bi, xam nga lan moo koy waral? Li tax ñuy këpp kees yu bari mooy kenn ku ne baas lañ lay fale, soo amut baas ñu wàcce la. Nu Macky Sall doon def, ku perte sa mairie mu wàcce la. Nu ñu def ba duñ jël alali askan wi dugal ko ci nit ñi pour téye leen. Yow yaay ngénte, yaay dëjal, yaay neexal nit ki. Ku taxaw sax sànni la benn trac nga tiit yónnee ko nangam. Loolu bu yàggee day metti. Li ko faaw ñu jëlee fi politique gu mbirum baas ci andi politique gu xam-xam. Kenn ku ne lam xam-xam jox. Waaye bu fekkee ne da nga ne sëñ Mohamed Ndiaye Touba dafa am baas, nu ñuy def ba jot ci moom? Mais sëñ bi boo ko falee dara mooy yaa ko joxeloo de. Loolu mooy problème bi.
Mas na maa dégg Macky Sall sax waxoon na ko ne élection yi ñu dégmal ku amul dañ lay dan
Noonu la demee sax, ñi
Mais déedéet,
dan dan lay
amul ñëpp da leen wàcce.
waaye xam nga li nga wax ni problème la, mais problème bii moo gën a profond.
Waaw.
Waaw.
Parce que problème social, xam nga la moo tax politicien bi saña, lan moo tax président Macky Sall sañ a dàq premier ministre Mimi Touré? Parce que dafa gañ, dañ ko gañ a base. Xam nga la moo tax sénégalais yi ñoo ko nangu, loolu mooy base bi.
Waaw, xam nga tax sénégalais yi nangu?
Non non, defal naa, maanaam sénégalais yi ñooy fal buur, duñ fal président wala ministre.
Du loolu de. Dañoo jël sénégalais yi def leen baadoola, dañoo fexe ba yoruñu, mënuñu, seeni nelaw doyut, dañ ñoo xiifal.
Dañ ñoo xiifal.
Gis nga loolu sénégalais yi dara.
Mais xiifal gi tey, non non, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi.
Billaahi xolal, dañuy jël gor maanaam teg ko. Yow sëñ bi, am na ñoo xam ne suñ tey jii bis seen ngeen ketal leen ci réseau yi, ci tawat ju leen jot, ci am nañu mbokk. Ñan ñoo koy mujj, ñan ñi ciy fis ci ñi ko fal ñu faj ñu mi doon politiciens yi lay mujj doon. Ah, beneen bi ci des mooy da ngay maanaam nit ñi feek utaluñ leen. Damay wax ne am na problème yoo xam ne lenn moo ko mën a régler. Gis nga lii ñuy wax naan maanaam fexe ba nit ñi duñ xiif, manal seen bopp. Loolu feek defuñu ko, maanaam liñ bëgg ci réew mi duñ ko am. Mooy fexe ba nit ñi di manal seen bopp. Loolu mooy régler problème yi.
Waaw léegi sëriñ bi baal ma ma àggale.
Waaw, waaw,
Yow li ngay wax nii mooy problème bi di.
waaw,
Maanaam un, li ñuy tuddee pouvoir appartient seul au peuple.
waaw, waaw,
Loolu la ñu bind ci constitution.
waaw, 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 waaw.
Li ñuy tuddee doole ci réew, population rek quoi.
Lii may wax kan moo ko mën a régler?
Amul lenn loo xam ne maanaam population bëgg nañ mu saafarawu ci réew te saafarawu, c'est impossible. Yow un, dañuy bokk lu ñuy wax mooy benn.
Waaw,
Man dama wax ne problème bi ci su maanaam kii bi, yow yaa ngi wax ne dañ leen war a bàyyee, dañ leen war a bàyyee xiifal.
Yow, problème sociétal la quoi, problème sociétal la, société bi ñoo war a defaru ba pare.
Kan moo kan yow lu tax nga may nit pouvoir mu lay xiifal? Pourquoi mu lay xiifal? Mu sañ laa xiifal.
xam
Su ñàkk pexe.
Bu fekkee réew mi def nañ dànk booloo, gis na président États-Unis yii nii ren la nga gis ci réew kii benn une heure de temps rek courant da koy coupé. Ministre ba yor wàllu googu day génn excusé wu wala déjà sax mu démissionné, parce que du question seenug jub la de, maanaam réew ma ñoo ko nanguwul.
waaw, baal ma wax. Waaw, baax na,
Est-ce que loo xam nga maanaam réew mooy nangu li ñu koy teg population bu
Waaw.
Jërëjëf.
macha allah.
fippoo rek lépp jeex.
Xam naa waxtu bi moom.
Jërëjëf sëñ Cheikh, waxtu wi moo ñu nag.
Jërëjëf.